Amuñu problème, amul. Man maa lay expliquer lan moo tax amul. Amul performance physique ak sexe ni lay jaar bokkuñu. Sa temps de récupération lay kaas, mais temps sexe bi, they don't give a fuck. Well, yes, xam lu tax? Parce que plus ngay gën a entraîné, am ay muscle, da ngay gën a am lu ñuy woowee testostérone. Moom mooy cëru góor, testostérone. Maanaam da ngay gën a nekk góor. Soo booy gën a nekk góor, da ngay gën a bëgg jigéen, parce que sa yaram moo la ko laaj. Gis nga éléphant yi, wala boo gisee góor yi des fois jig-jig rek nekk fen di tas ay village à part, seen testostérone moo bëri seen yaram. Même chose ak nit góor bi bugg buy entraîné, day bëgg jigéen, parce que c'est naturel. Muscle, ça va avec ce testostérone, parce que plus de testostérone mooy plus de muscle ci nit ñi. Donc testostérone bu ñu koy def, parce que day am ay hormones yoo xam ne moom mooy testostérone yi. Tant que yaa léegi boo gisee nit bu stressé du bugg sexe, parce que hormone de cortisol moo yéeg. Ku la gën a ceene moo la gën a bëgg jigéen naturellement laa la wax nag, entraînement naturel moo la gën a bëgg jigéen, moo la gën a mun performer ci jigéen, moo la gën a mun a nelaw, moo la gën a confiant, moo la def lépp. Donc li ma lay wax noonu, c'est des facts. Xam nga ay facts la. It's not like nga sama foog nu lu ma foog foo mun tàppee ci àdduna bi nga xam ne sexe ak performance, nga xam ne du la ne lépp te yàqu. Amul benn fucking différence, maa la ko wax man. Muscle bi moom logique la, plus de muscle mooy plus sexuel, c'est kooku tey, parce que sa yaram moo la koy laaj man, c'est tout. Loolu la, da ngay gën a agressif sax des fois, parce que boo def comme boo gisee ñi xam dañuy jël stéroïde, mooy gars yi xam dañuy nekk ci def affaire yu nganda yooyu noonu, day agressif parce que dañuy jël testostérone bu ëpp lii yaram di ko laaj. Ñooñu nag, waxuma ñooñu, ñoom duñu am affaire sexuelle, parce que tout simplement seen taux extra testostérone, parce que 800 la, dañuy dem ba ay 1200, 1300, ce qui veut dire que c'est plus naturel. Moo tax seen sexe yi di disparaître en fait, day tuuti parce que day rétrécir, parce que yow li mu war a produire di nga defal ko double.
Li waral nag wax ji moom xëy tey moom bari na. Damaa xëy dajeeg lëf, lambu lëf la mu nooy népp, ma ne lii lëf, lii de lëf la, naa ko partagé ak gars yi. Li dong la nag. Waaw, te lëf loo gis nag lëf la, waaye daa taxul lëf yëpp yem. Waaw, nu ko waay dégg dégg, nu ko waay dégg nag, sa dégg-dégg la. Waaw, mi ngi mel ni nga ne kooy kooy jaay kooy.